Sénégal de. Le Soleil yéene kaay ne président Macky Sall day daal dinay tas na gouvernement. Dama ne la président conseil économique ba de wàcce nañu ko. Secrétaire généraux yi nekkoon kon ca président de la République ak gouvernement bi la wàcce nañ leen. Tribune yéene kaay ne Macky Sall kay ay taxawaayu ndaraan la taxawee en mode bulldozer. Dama ne la Mimi Touré ak Boun Abdallah Dionne day ñaanal nañ leen, wàcce nañ leen. Gouvernement ba ca boppam laa lay wax ni daal dinañu wàcce ñëpp, waaye seen bakkan nañ ca xottu gerte. Ah waaw, parce que ministre yi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo fi nekk ni lée nee nañ leen yeggali leen dossier yi nga xam ne kon ñoom ñoo fi ne. Yéene kaa gi ne loo ca mën a jàpp daal mooy Macky Sall mi lée, waaw, daal di nay dàq Mahammed Boun Abdallah Dionne mi lée ak Jean Maxime Ndiaye Simon, waaw, ak Aminata Touré Mimi. Enquête yéene kaa ne tas bi nga xam ne tas nañ ko gouvernement bi day, waaw, dama ne la moom président Macky Sall moomee la mu bëgg, waaw, mooy ne ci téyewaat na kon bagage yo, ndaxte suñu wàllu koom-koom gi nga xam ne kon dafa nekk ci guddi gu bët setagul, waaw, wàllu wér gu yaram gi nga xam ne kon moo nekk ci biir réew mi lay lu yàlla xam doy na, wàllum barsa jeeg bal sax gi lay immigration clandestine ba ko tàmbalee dina Macky Sall day jël na ab dogal, maanaam changé doxalin ak yoon, wut na weneen yoon de. Yéene kaa gi ne rawatina nag opposition bi nga xam ne kon fu nekk la ñuy attaqué président Macky Sall, waaw, te moom nag daal dinay sentir ne ñi nga xam ne ñoo ànd ak ay APR day di seeni allié défendre wuñ ko de, jàppale wuñ ko de, déedéet. Te nag mbir mi kon nii muy doxe nii, ah lii raam te ñeg wala jëm. Dama ne la bu fa amee kër du fa gaaw a génn, danger la, rawatina élection locale yi nga xam ne kon jàpp nañ ko gën a sori 28 ci weeru mars 2021. Ay punkal yu bëree bëri yoo xam ne nag doon nañ jàppale président Macky Sall ci élection présidentielle yi, waaw, dañ leen a effacé, dañ leen a faxasek leen ne rawatina nag ñi nga xam ne dañuy laam-laamee ne place su Macky Sall la ñu bëgg, comme ku mel ni Amadou Ba ak Mimi Touré. Waaw, yéene kaa gi ne boo ca toftalee ne jafe-jafe yi nga xam ne kon moom moo am ca biir APR g, waaw, dàq bi nga xam ne kon dàq nañ ko Moustapha Diakhaté, Moustapha Cissé Lo, laaj wi kay mooy est-ce que poste premier ministre kon day dellu soit ak kan lañ koy jox? En tout cas Mahammed Boun Abdallah Dionne day mën naa am sens nekk premier ministre. Libération yéene kaay ne déedéet, poste premier ministre moom nekkul à l'ordre du jour. Enquête yéene kaay ne ko may ma yegale, may ma yegale. En tout cas am na ci ay tur yoo xam ne day ñu ngi leen di tudd ne dinañ dugg ci biir gouvernement bi, lu mel ni Aïssata Tall Sall, Ousmane Ngom, Modou Diagne Fada, Omar Sarr. Waaw, même bu dee sax kon bëri wuñu ay mbooloo, seen base politique yu lu yàlla xam kon doy na. Yéene kaay gi ne waaye Aminata Touré mi le kan moo koy remplacer? En tout cas turu Idrissa Seck de ñu ngi koy tudd, du dëgg. Idrissa Seck dugg ci gouvernement yaakaaruma ko. En tout cas day waa AFP ña nga ca Assemblée nationale ak Moustapha Niasse, waa Parti socialiste day ñoo jiite au conseil bale ak Aminata Mbengue Ndiaye. Sud Quotidien ne Macky Sall day, waaw, gaal gi kay fi mu nekk nii moom dongo ci ne. Aminata Touré daal dinay jóge ca conseil économique. Mohamed Boun Abdallah Dionne ma le génn na kon palais ba. Dama ne la ministre yi ak secrétaire d'État yi, waaw, nee nañ leen document kayit yi nga xam ne ñoo fi ne liggéey bi yeggali leen ko. Ña nga jëm nag ci ab gouvernement union nationale la de élargi, dañ koy yaatal kay. Direct News de kaay leen nag ñu waxante dëgg, li daaneel gouvernement bi lé, waaw, ambulant yi tey la ñu gën a bëri ci mbeddu Ndakaaru Njaay jël Jóob laa la wax. Dëkk bi daa miti dëgg la, ay junni junni ci ay doomu aadama yoo xam ne kon maanaam ñu ngi chômé, ay chômeur la ñu di débrouiller rek, yorin ko bon ji la ci informel bi ci biir corona gi. Waaw, teer baa ngi nii Pape Sarr jiite lajjite goo xam ne kon mooy wane ne politique emploi gouvernement bi dañoo échoué. Lii nga xam ne nag maanaam li muy nuróol daal mooy am xaru, xale yi ñoo xarondoo, Barça bal sax gaa ngi nii lée lépp nag waayu deer ji la Pape Sarr. Le Quotidien yéene kaay ne mbir ma yëngu na de, le grand chamboulement. Non, Macky Sall kay yat wala génnee de, yat dëgg la génnee laa la wax. Te bu ñu sukkandikoo nag ci ay xibaar day benn jege ñaale président Macky Sall dëgg mooy remplacer Aminata Touré. Aha, maa la wax lii, gouvernement bi kay dana am juróom benn ñoo xam ne day gën a gàtt, danañ leen ndax mar di tali la ilaha illallah. Su premier ministre bi ñuy wax naan day ñëwaat, loolu amul de. L'Observateur ne Aminata Touré day mbir la de, lëf la de. Laas ne xanaa xamoo li mu contre troisième mandat bi lé, looloo tax gars yi wàccee ko mar di tali. Source aané Aminata Touré kay, waaw, li ko sànk daal nekkul dara lu dul li muy waajal kon candidature am, ñi ngi koy laam-laamee de ci élection présidentielle 2024 yi. Dakar Times ne mais looloo am, xanaa xamoo leen ne Aminata Touré kër gi nga xam ne moom la ko gouvernement bi joxoon, waaw, génn ne ko yàgg na. Aminata Touré dem na bu yàgg de. Looloo tax président Macky Sall daal di koy libéré ni la ngir nag mu mën a dem préparer ci campagne présidentielle 2024 am. Eh way Samba, waaw, Aminata Touré day officialiser sa candidature. La ilaha illallah. Non, Mimi nag fowul, Mimi ngi ñëw, mii ngi ñëw. Yéene kaa gi ne en tout cas gouvernement bu bees bi day, waaw, alxamisu tey gi la jàpp samedi lépp dana leer. Altine passation de service ñëw joxante leen ngay liggéey rek. Critique yéene kaa ne en tout cas liy xeeñ nii suuf su yëngu la de. Mar day tali, maa la wax loolu, ab tsunami kay. Vox populi ne Macky Sall day baatrewaat na carte gi nag laa la wax, maa la ko wax. Dana am ñu bees ñu dikk, am ñeneen ñoo xam ne dañuy dem. Waaw, coalition Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall day ñoom day nee nañ merci rek, doy na sëkk. Très bien, la constance lu waaye di wuyoo da koy nuru. Évidence yéene kaay ne xanaa xamoo leen ne Macky Sall mi la dafa mer. Waaw, léegi si ko yéene kaay ne moo taxit Macky Sall day maabal na lépp tout léegi kay moom dongo fa ne. Le témoin yéene kaay ne atu yàlla genn wàlla ginnaaw bañ ko falaatee day Macky Sall daal mooy yëngal gësëm, secoué na république bi nag laa la wax. Ca jamono jooje source a nee na waa Touba ak waa Kaolack day, waaw, yekk nañu lu mel ni xamee Emmanuel Macron ñëw. 24 heures yéene kaay ne Souleymane Teliko de déglu nañ ko démb. Source a ne ko man kay man maa lay wax la fa xew démb. Assane Seck rapporteur ba Souleymane Teliko dani ko Defuma politique. Ministre de la justice bi lée jéem na ma jox ay poste de responsabilité ba sonn, ma lànk ñëf. Coow li coow li day gouvernement bi la. Waaye gouvernement bi lée, waaw, ak lu coow li bari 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 bari, ki ñuy dénk pétrole bi daal, bu ëllëgee na xam ne suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.